Merci, parce que bëgg naa si ñëw. Dañu commencé benn tournée rappel à l'ordre, dugg dem ci këru diine yëpp, ci foyer religieux xam nga, dem si tournée bi nag ñu ngi ko commencé dimanche. Jot nañ dem seeti Cheikh Mahi Niass, yàlla na fi yàgg te wér. Macha Allah, dem vraiment Cheikh Moustapha Mahi Niass, doomam bi. Dalal ñu, yombal ñu gise bi ak Cheikh bi. Vraiment ñu dem gis sëriñ bi, xalif bi, mu ñaanal ñu, wax ko aussi li ñu tax a jóg, wax ko aussi fi Sénégal toll ak gis-gis biñ ci am, xam nga, ak régime bi fi nekk, wax ko lépp daal loo xam ni vraiment moo ñu taxoon jóg. Si moo tax a jóg rappel à l'ordre. Xam nga, loolu aussi tamit ñu dem tamit ci xalifu Sagne Bambara bi, Cheikh Ibrahima Mouhidine Samba Diallo. Moom it ñu waxtaan ak moom, parce que vraiment ay nit la koo xam ne naw nañ ko trop. Biñ ko gisee, gis taxawaayam, gis discours am si xutba tabaski bi. Gis seen taxawaay ci yu bare bare, ñu gis nit ñi tànk yi bàyyam nekkoon ci la nekk. Ñu dem fay si tamit sàkku fa ñaan, tàggu ko, wax ko ci li ñuy dox, mu jënd carte de membre, jox ko carte de membre, jox ko charte d'adhésion yi, waxtaan ak moom, wax ko lan mooy collectif rappel à l'ordre, lan moo ko tax a jóg. Mu ñaanal ñu vraiment, moom itam dalal ñu, jox ñu cadeau yu macha Allah, ay kaamil alxuraan. Ñu dem ziyaar yi xabru Cheikh Mouhidine Samba Diallo, yal na ko Yàlla yërëm, tax ñu ci barkeem.
Amiin, amiin, amiin.
Ñaan fa, ñun ñëpp demoon nañ fa vraiment. Bi ñu fa jógee aussi dem nañ ci xalif Léona Niassène tamit. Xam nga Kaolack, Saloum dafa suufu barkeel la, macha Allah. Dafa bëri bërëb ay Kaolack boo ñu toppoon sax, même Sekkeen sax fa lañ nekk si këru Saloum. Saloum dafa bëri wàllu Yàlla. Saloum dafa bëri wàllu Yàlla. Waaw, loolu tamit def nañ ko quoi. Tey ñu ngi si tournée, pareeguñu, ñu ngi war a dem aussi ci xalif Laayeen, incha Allahu rabbi. Ñu ngi lijjanti aussi rendez-vous ak am Cheikh Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér. Xalif Murid. Ñu ngi lijjanti aussi pour Tivaouane pareil. Xam nga, dem si waa Tivaouane, dem si jàngu bi aussi. Xam nga, dem si roi aussi, képp kuy kilifa diine ak aada rek bëgg nañ dem ci yow toog tàggu la, parce que collectif rappel à l'ordre day préparer benn journée bu mag le 18, incha Allahu rabbi, le 18, je pense juillet la. Benn waaw, ci lañ nekk nii, ah. Le 18 juillet, incha Allahu rabbi, ci la ñuy dafa benn bis bu mag bu ñuy waajal, dañ ci gën a ñëw après. Xam nga, donc ñu fas yéene, parce que tamit lu amul kilifa baaxul.
Dëgg la.
Te dañu gis ni dafa am benn lu Sénégal commencé perte, te loolu bokk na ci li téewoon Sénégal. Te loolu il faut ñu, dama jàpp ni foog ñu ñafe, góorgóorluwaat, fexewaat ko, récupéré waat. Mooy ñi nga xam ne ñoo téye Sénégal, ñàkk ko, seen maam yi liggéey fi lu nekk. Ñun ñu yoon sàmm noonal mag ñi. Benn moment dafa am lu Sénégal dafa amoon traumatisme bu rëy boo xam ne dafa daroon Sénégalais yi, am coow lu bari lu fi amoon, ay jàppal bàyyil, am njaay joxal jóob, kenn xamul kii et kii fait quoi. Xam nga, donc ñu dem ba toll foo xamante ni mbir yi jaxasoo na jaxasoo boo xamante loolu ñu xotti war may kilifa diine yi. Te ñu nag dañu bëggoon loolu yes, parce que on a besoin de dañ leen soxla ñoom, bu ñu génnee seen loxo ci Sénégal ak musiba am. Waaw, donc moo tax loolu bokk moo tax jéego ñi njëkk def ñun rappel à l'ordre, parce que rappel à l'ordre aussi, Alxuraan moo wax loolu, mu ne le rappel profite aux croyants. Donc fàttali, parce que fii nii Ousmane Sonko di doxee nii ak Pastef, da ngay gis ni gars yi dañuy fàtte comme ginaar, dañu gaaw a fàtte. Xam nga ginaar mooy fanaan kër gi, génn fanaan kër gi, foog ni fee la dëkk. Moo tax ginaar kii, ginaaru olof yi nii dañ gaaw a fàtte, parce que Ousmane Sonko day wax nga xam ni kii xelu ginaar la, dafa gaaw a fàtte. Te mus na ko wax moom sax ne sénégalais dañu neex a nax. Ousmane Sonko mus na ko wax quoi. Te xam naa ni wax jooju bi ñu ko wax ci boppam la ko natt, parce que day xool rek moom ndekete xam naa ni par rapport fi mu tolloon moom, loo xam ñun mënuñu koon comprendre ci xam-xamam, ci engagement am ak li mu doon gëmloo nit ñi. Xam nga, mu gis ni sénégalais yi, parce que man maa ngi wax rek mais tegaguma dara lu concret seen loxo, te xool nañu ma toppee bay dee. Xam naa loolu moo tax mu doon wax loolu. Mais il nous a fallu combien de temps ba mu dem ba jóg toog ci pouvoir bi ba doxal, parce que aussi loolu tamit ñun suñu devoir lañ def, ba mu toog ci pouvoir bi ñu soog a comprendre ne vraiment, vraiment, vraiment ñun, comment on en est arrivé là quoi. Ñu mun ñu nax ci domaine yi. Man des fois damay xoolaat vidéo Ousmane Sonko yi, man ko Ousmane Sonko wax na fi lii quoi, mais kon lii ñun nan lañ ko mën a noppi woon quoi, tu vois. Ma dem xoolaat vidéo Macky Sall, ma ne kon Macky Sall expliqué na fi lii. Xam nga loolu dafa doy waar quoi, dafa mel ni au fait ñun dañu nekkoon ci ay rêve quoi, dañu nekkoon ci ay gént wala ay, je ne comprends pas vraiment.
Daal da nga gëlëmoon ci benn.
Non, dafa yéeme. Te dafa yéeme, te moom laa wax à chaque fois, jot na ñun ñu waxtaan sincèrement, sérieusement. Te dama koy moo tax gis nga ñun dañu rappel à l'ordre balaa ñuy def dara benn jéego bi nga xam ne am nañ kuréel yu bëri ko tànk, dañuy dem nag ci kilifa diine yi, sàkku seen ñaan, wala ñu commencé tournée bi. Parce que instant yi phase bi ñu dugg ci Sénégal dafa am solo trop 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 trop. Waaw. Benn tubaab dafa mos a wax, yàgg na ci jamono Ablaye Wade, ñoom yéen seen chance Sénégal mooy da ngeen am kilifa. Si on vous dit d'arrêter, si vos autorités vous disent d'arrêter, vous arrêtez. Ma ne ko autorité boobu maa ngi foog politique la, ma ne non, vos autorités religieuses, tu vois, sa xolam la.
Dëgg la.
Donc loolu c'est très important. Te loolu dafa Dafa am solo. Loolu nag Sénégal ko commencé perte. Keroog Sénégal bi ñuy xeex ci affaire Adji Sarr yi, émeute bi amoon fii. Bi ñu génnee, bi ñu bàyyee Sonko, bi ñu demee taxaw buntu kër, buntu tribunal. Booy li ma àndaloon ci nit, booy ma toppoon foofu matoon nañ, booy sama taw ñoon presque ay non, booy bëri woon nañ en tout cas. 600 wala boog 1000 personnes. Tellement on était nombreux. Ci gendarmerie ñoom mu ñu woon gérer booy. Peut-être man maa doon, man la gendarmerie doon waxal, moom mooy calmer booy. Bi ñu libéré Sonko, la ma taxaw, ma xoolaat quoi, jour boobu ma xool foule bi, xool nit ñi. Ak pare bi ñu pare woon ak xeex bi gaa yoon pare woon. Ñu pare woon, après dañuy def une manifestation fële ca Obélix. Après Antoine Diome insisté, moom da doon def zèle rek, moom it kenn gën ko woon wéré di moom. Lu Macky Sall yàqu la rek, moom joué na si. Après ñu dem, après sëñ Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér, dafa yónni sëñ Bass Porokhane. Sëñ Bass Porokhane moo ñëw. Sëriñ bi nee na da leen di ñaan pour ngeen teg li ngeen yëkkati. Automatiquement ñëpp a bàyyi. Loolu dafa jafe ci loolu, du réew yëpp la am. Te loolu ay valeur la, ay vertu la, ay mbir la yu jafe yoo xamante ni lu ñu war a sàmm la ci
Waaw. Am na solo, am na solo bu baax a baax. Te lu ni mel, xam nga ni Sénégal sax dina la ci accompagner bu baax a baax ci fépp foo ci toll. Alors Karim, dafa am situation bu am démb ca Cambérène. Ay échauffourées yu fa amoon, way takk der yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ñu fay yeewoo. Donc nag lu ni mel, après bi mu amee tamit, gis nañu ci xibaar yi ñu njëkkoon jona, dañ ne dafa am ñaari xale yu nga xamante ni dañ leen fekk ñu rey leen te dañ leen touché par balle. Loolu la ñu gisoon ci xibaar yi, mais après ñu gis communiqué bi nga xamante ni dafa tukkee ci police. Police nag indi na ay leeral ci li nga xamante ni noonu la mbir yi demee. Nee nañu guddeeg dimanche 22 juin 2025, aux environs de 1 heure du matin, un agent de police en service à la 7e compagnie s'est présenté au commissariat d'arrondissement de l'unité 15 des Parcelles Assainies pour déclarer avoir été victime d'une agression à la plage de Cambérène. Il ressort des faits qu'alors qu'il tentait d'intervenir pour mettre fin à une agression en traversant la VDN, il a été violemment attaqué par l'un des agresseurs qui l'a aspergé de gaz lacrymogène avant de lui porter un coup de couteau dans le dos. Il a été immédiatement évacué à l'hôpital principal par son père, présent sur les lieux au moment des faits. Une patrouille s'est aussitôt rendue sur place afin d'identifier et d'interpeller les auteurs présumés. À l'approche des forces de l'ordre, des deux individus probablement impliqués dans l'agression ont pris la fuite en se jetant dans la mer. Malgré l'appui des personnes présentes sur les lieux, ces individus n'ont pas été retrouvés. Les recherches restées infructueuses ont été suspendues vers 2 heures du matin. Dans le cadre de cette affaire, l'agent de police a déposé une plainte contre X accompagnée d'un certificat médical établissant une incapacité temporaire de travail de 15 jours. Loolu mooy communiqué bi jiitu. Beneen communiqué bi ñu gis ci tamit, ñu ñëw ci dans les détails. Nee nañ tamit bi lu nu mel bu amee, maanaam ci tënk lu ñu wax mooy benn policier moo doon intervenir ci ab agression bi nga xamante ne amoon na foofee ca Cambérène. Ginnaaw ba nga xamante ni moom dafa
doon Da doon intervenir wala dañ ko agressé? Moom la ñu doon agressé?
Non, da doon intervenir ci agression bi, far yàlla moom ñu agressé waale ko. Jam ko benn Waaw, di intervenir, fekk mu ngi ànd ak nag way juróom bu góor.
Daf ci yam rek di intervenir.
Léegi ñu ne à la suite de ça, il a été agressé moom ci boppam. Dañ ko agressé, moom dafa dem ci commissariat bi wax leen ko. Après c'est le commissariat bi yónnee foofu patrouille. Léegi ba ñu yónnee foofu patrouille pour ñu dem, ba ñu yegsee, dañ fa fekk ñaari ndaw yi nga xam dañ leen gisee daal di daw. Donc nee nañ probablement peut-être ñooñu tamit dañoo bokkoon ci agresseurs yi, amuñ ci lu leen leer. Donc xale yi ba ñu dawee, dañoo daw dem soobu ji ci biir géej gi. Léegi nag ba ñu sooboo ci géej gi, après ñoom nañ continuer seen ay recherche pour gis leen, mais ba ay 2 heures du matin gisuñu ne. Après ñu arrêté recherche yi. Rappelé nañ tamit ni agent de police boobu jot na déposé ab plainte contre X ak certificat bi nga xamante ni may na ko tey ji mu noppale ko ci giiru 15 jours. Loolu la ñuy expliqué. Léegi nag à la suite de ça lañ wax ni habitants yi dañu retrouver ñaari corps yooyu sans vie. Ñu ne dañ leen faat par balle et que certainement ñooñu la policiers yi faat par balle. Ñoom nag nee nañu ba ni jusqu'ici ñi ngi wéyee ni li nga xamante ni moom moo di seen enquête.
Ah mais déjà xam nga bu fekkee, parce que xam nga loolu, bu fekkee ni corps yi dañ leen gis ci plage bi, non, ñu nekk ay mort, nekk ay cadavres ñoo xam ne dañ leen par balle la, loolu dafa doy waar. C'est-à-dire loolu, en tout cas pend lii louche na trop. Te xam nga Sénégal dafa bëri manipulation, te bavure dafa bari lu muy am ci police sénégalaise. Yàggul maa ngi wax ci benn vidéo di expliquer police su Yëmbal ASECNA, bavure yi ñuy def foofu noonu. Yëmbal ñi ngi jooy loolu, taf taf ñu jàpp la, dóor la. Te police dafa bëri yi nga xam dañ lay jàpp, dóor la, après nit dee si, après comme si de rien n'était. Booy wax ñu la non, gars yi dañuy jàppalante seen biir dañuy. Te yooyu vraiment dafa war a jeex Sénégal, te dañ ko doon xeex avant, te du tey lañ koy bàyyi. Moi je pense que Sénégal moo signé, moo ratifié ay convention depuis 2004 ci torture. Dóor amul lu tax ñu war a dóor nit, kenn warul dóor kenn.
Léegi nag agression nit, parce que xam nga déjà, xam nga agression buñ koy boo koy régler ak lu mën a am, man je pense que mënuñu ba tey seen i police seen kii boobu. Seen communiqué bi man dalul suma xel. Parce que deux ñaari corps ñu fekk ñoo xam dañ leen rey par balle, xam nga xam balle réelle la, fan la jógee, autopsie waxaguñ lan la. Fekkee corps yi téye nañ leen, am na war na am autopsie, procureur dina gars yi dañuy joxe ñu def autopsie, vrai ou faux. Autopsie yooyu après il faut yooyu yëpp am pour ñu mën a xam lan mooy suite bi. Mais nag c'est tout à fait normal, xam nga peuple waa Cambérène gis seeni doom dee. Ah, ñu gis ni seen di leen rey ay bal la. Ñu jóg. Mais après loolu man j'ai vu un jeune boo xamante ni police ci ñu doon manifester, police bi dañ ko jàpp. Vidéo baa ngi si net bi.
Ñoom sax ci communiqué bi jógee ci division communication et relations publiques bi ci, c'est-à-dire ñi ngi woyal sax ce qui s'est réellement passé, ndax nee nañ li lu ko après nag jeudi 26 juin ci la am ab soxna su nga xamante ni dafa ñëw foofu présenté wu ci commissariat pour signaler la disparition de son fils. Kooku nag ba mu ñëwee indaale benn photo, après ci la ñu woon agent boobu ñu agressé woon photo bi ndax xàmmee na ci kenn si ñoom. Après mu ne kenn ki xaw na nuroo ak kenn ñu nga xamante ne ñoo ko agressé, mais wóoru ko. Donc loolee la agent.
Xam nga loolu c'est pas.
Voilà.
Xam nga loo xamul, xam nga justice xamul loolu, ay xaw na nduroo, xaw na loolu c'est, xam nga accusation dafa grave te prison lu yéeme la, te booy teg nit, boo koy teg ci axe wala ngay def yenn yi, mais da nga ko war a teg ci lu wóor. Ci accusation yu yomb nii rek nga jëpp nit yóbbu ko ci kaso bi tëj ko, wala nga jàpp nit dóor ko mu dee, ay mbokkam ñàkk. Mais ñaata yoon lañ fi fekk nit ci kaso bi, ah fekk dañ ko juwaatle.
Mais ñoom nee nañ nag après dem nañ ci morgue bi pour vérifier.
Après.
Mais ci morgue bi ñu fa demee gisuñu benn corps bu nga xamante ni maanaam corps la bu nga xamante ni par noyade la génnee àdduna. Maanaam gisuñu fa koo xamante ni daal par noyade la génnee àdduna.
Mais gars yi par balle la ñu wax de, noyade ak par balle
Ba ñu demee ba non, mais xam nga ñoom rappelé nañu.
Bi leen fekkee si ndox mi.
Ñaari xale dañoo daw soobu ci géej bi.
Waaw.
Donc certainement dañuy jàpp ni bu faatu di am peut-être par cas de noyade lañ ko mën a lañ ko.
Mais léegi waxu bal yi ñuy wax fan la jógee?
Moo jaaxal nit ñi, moo tax nag ñoom ñu ne dinañ woy seen enquête.
Mais donc xam nga sujet bi nii ah développé si day ànd ak tuuti ñeme yàlla. Est-ce que xam nga li nga expliqué? Parce que lii moom li ñu ci mën a wax en réalité mooy dara leeru si. Et que na leer quoi.
Mais démb waa Cambérène mer nañ ba futu.
Waaw, non, c'est tout à fait normal parce que moor yi moo tax. Moor yi loolu yàgg na am Sénégal, moor yi moo tax la waralu ko lu dul bavure policière. Bi Cambérène di mer bay futu, gis naa un jeune bu ñu jàpp mënate ko di ko dóor, te policiers yi dañu war a bàyyi di mënate nit di ko dóor. Def naa benn vidéo di ko expliquer yëmbal police ASECNA jàpp nañ benn booy tamit, loolu la papa ji wax. Li papa ji wax mooy dañ ko dóor, dañ ko mënate di ki nañ ne même le gars lui même booy bi moo doon wax ne dañ ma mënate di ma dóor. Bi ñu demee bi ñu xoolee dañ ne butit yi moo toj, xaw ma quelque chose, après mu décédé. C'est-à-dire yooyu tamit, mais il faut qu'ils arrêtent quoi tamit. Man mii di wax ak yow, man police mënate nañ ma di ma dóor, mais naka la nit mën a doomu aadama tiimee nit mënate ko di ko dóor? Yow ko mënate kooku, mais kooku amul lu mu mën ci def. Léegi lan mooy raison wu torture yooyu noonu, dóor yooyu? Après yow te bu dara xewee après nga def comme si de rien n'était. Mais loolu c'est du yëfu nit quoi. Te la police n'est pas là pour xam nga agression gars moom ñëpp xam nañu li ci war a am, dañ ci war a sévère. Donc à chaque fois damay dugg ci kaso bi fekk fa booy, ma ne leen agression moom, agresseur bi ñu ko jàppee dafa war a tëdd 15 ans. Man loolu laa gëm. Kuñ jàpp ci agression te doo am grâce, yooyu yëpp doo ko am, te kuñ ci jàpp jàppaat la ci, dañ la war a téye tëj la perpète. Parce que li ëpp ci booy yi dañ leen tëj ci kaso bi, bu ñu génnee kaso bi jour bi ñu leen gracier, te grâce moo leen di bàyyi ah, bu ñu leen bàyyee bu ñu génnee wecc dañuy liggéey ci kaso bi noonu di liggéey ñoo ni fay kaso bi réinséré defar bay bëgg a dee. Bu ñu génnee wecc yoon la ñuy jëndee jaasi ci kenkaayar yi nekk ci buntu kaso bi wala ñu nekk ci kii bi noonu dox jëm ci town bi, kuñ daje nga am problème def ay simol. Jour grâce yi noonu lay demee. Boo dañuy gis koo xam day génn léegi, day am ni grâce da koy bàyyi léegi nii mu dem 3 jours 4 mu ñëwaat.
Gars yi dañuy génn de kon delluwaat.
Non, c'est loolu, mais parce que mais tamit yëpp moo tax.
Kon finalement réinsertion bi moom ñoom.
Mais parce que en fait kaso yi dafa waroon defar, mais defarul, day yàq. Kaso yi defarul, day yàq. Ay xool multirécidiviste, waaye c'est-à-dire ay yi ngis xale bu ndaw boo xam ne fi mu war a xamee àdduna, war a jàng, war a am métier, lay nekk di jaabante si kaso bi ba nekk mag. Kooku fa lay fan lan ngay def ba du nekk bandi pour ut lu mu am? Nooy def ba du jaay yamba? Nooy def ba du am, du agressé, bëgg am gel, bëgg rafet, bëgg sol daal yu bees, bëgg am moto te liggéeyul? C'est que loolu la quoi. Te yooyu yëpp li koy indi en réalité mooy pauvreté, mooy parents yi découragé nañ, société boo xam ne amul compréhension, yërëmante wuñ suñu biir. Daa sama sœur mu tudd Penda, man ne fi man mu dëgër ci man, sama sister du ma comprendre, xeeb ma ci gàlle bi. Nga xat tuuti, xam nga lu la da ngay dem jéem a sigil sa bopp, jéem a ut loo am, jaayante neex beeg sénégalais ni mu orgueilleux, yooyu yëpp mooy dugal booy ci lu nekk. Ay booy yu ndaw multirécidiviste. Man dama nekkoon si jaal bi, man jël yëpp laa def, jël naa dama leen miin bu baax, nekk ak ñoom ay at di tëdd ak ñoom si kaso yi. Dama si doon waxtaan tout le temps ak ñoom parce que damay xam nit, damay nit dafa may bàyyi si kaso bi dem ñëwaat.
Waaw Karim, yooyu noo ko daan dundee bu la nit bàyyi ci kaso bi dem ñëwaat?
Mais dama lay yedd rek di wax wax rek laa mën di.
Xanaa bu ñëwee nga tiit ne ko ñëwaat nga.
Waaw, damay wax rek, dama wax, dama naan yéen booy xam nga ay titre foncier ngeen am ci kaso bi quoi. Loolu leen wax chaque jour. Da ngay dem, man tëj nañ ma un an, ma dem génn, dem toogaat un an, 2 ans, ñëwaat ci kaso bi. Xaw ma 6 mois laa tëdd, ñëwaat ci kaso bi, fekkaat koo xam ne moom bàyyi woon nañ ko bu yàgg, mu ñëwaat encore fekk ma fa ci kaso bi. Non, te demal xool prison yi.
Te infraction bañ ko jàppoon la def.
Dama laaj Non, dama laaj waa administration pénitentiaire, dama la wax te ñoom lu ñu mën ñi ngi koy def parce que ils ont pas les moyens au fait. Mais dama ne la 90% ñu nekk ci kaso bi, ci kaso bi lañ dëkk. Très rarement nga gis ku bees ci kaso. Ñi doon dem rek ñooy demaat di ñëw. Demal fu la neex. Rebeuss ak Cap Man, ñoom ñi doon dem rek ñooy ñëwaat dem di ñëw. Loolu, mais loolu dara, loolu état daf si war a taxaw. Te lan lañ waxante woon si Rebeuss bii nii? Donc yooyu c'est te dara warulu ko lu dul réew moo xam ni saa yi politique yi dañu échec. Xam nga dara waru ko lu dul dëkk boo xamante ni saa yi nit ñi topp ak ngar-ngari àdduna rek. Ku nekk yaa ngi taw mbaam boo war, sareet boo war, oto boo làqatoo, kii boo lu la lu mu jaral la lu ne. Fàtte Yàlla complètement. Donc yooyu pend yooyu am solo, lu jar a bàyyi xel la. Man message bi may lancé si lii daal mooy man je m'adresse à la police sénégalaise. Que ñu bàyyi bavure, ñu bàyyi, c'est-à-dire dóoree dañ ko war a bàyyi. Nit boo ko fekkee mu rey nit sax, yow boo ko jàppee amoo droit dóor ko. Sa wareef juste police liggéeyam mooy jàpp, jébal procureur. Justice def liggéeyam. Nañ bàyyi dóoree, wóorut. Wóorut parce que mën nga jàpp koo xam du moom. Mën nga juum. Te ñaata yoon la justice sénégalaise juum ci ay nit? Xam nga dañuy mooy loolu daal benn mu ngi noonu daal. Affaire Cambérène metti na nag, gis naa ni coow li metti na trop. Xam nga mi ngi viral ci internet bi. Ay dangay gis ay manifestants yu ñuy jàpp sax, mais ni ñu leen di def penn tamit dafa ñaaw quoi. Dafa ñaaw trop, c'est malheureux quoi penn. Yàlla ñu Yàlla dolli sutura quoi.
Allahumma amiin. Parlons des prisons, daf ñuy permettre ñu xalaat bu baax a baax Abdou Nguer. Xalaat également Bachir Fofana. Xalaat également Moustapha Diakhaté. Su ma juumul demee la ñu war a xam li nga xamante ni moom moo di verdict bi. Lu ni mel yëpp d'une manière très ramassée, ban jàngat nga ci am?
Si kan, si suba kan mooy dem procès?
Moustapha Diakhaté.
Moussa Diakhaté mooy Ok, waaw, dañ ko defoon renvoi délibéré ah.
Verdict bi demain.
Renvoi délibéré lañ ko defoon. Waaw, mais xam nga, je pense que damay wax, maa ngi koy wax la fa passé, ma ni bu ñu arrêté, bu ñu bu bu li nga gis fës, boo gisee benn jinax, fës nga gis benn jinax bu génn, da nga naan jinax a ngi ni, mais beneen bu ñëwee doo wax turam de, da nga naan jeneen a ngi rek. C'est-à-dire en réalité on a compris que régime Pastef ñoom seen problème yëpp dañ ko bëgg régler tëj nit ñi ci kaso bi, nappaate, freiner démocratie Sénégal, delloo ko ginnaaw, xuuxalaatee, te lépp loo xam ne ñu ngi koy arrêté ñoom dañ ko, ñoom au fait ñoom dañ def nañ lu ko raw. Def nañ lu ko raw, c'est malheureux quoi. Ci dëkk boo xam ne dañu doon xeex pour justice bi équitable. Dañu doon xeex pour maanaam ñu bañ a abuser, politique yi bañ di abuser ci justice bi. Malheureusement.
À rappeler que ni le parquet, le représentant du parquet a requis 6 mois dont 3 mois ferme ainsi qu'une amende de 200 000 francs.
Nañ bàyyi ko wax mu ñibbi këram, moo gën seen yooyu ñuy def amul benn njëriñ. Nañ ko bàyyi mu ñibbi quoi, arrêté di arrêté ci ay délit d'opinion. Xam nga fii amul kenn ku fi supérieur kenn. Article 80 boobu ñoom ñoo waxoon dañ ko war a bannir, Ousmane Sonko moo ko waxoon.
Mais finalement amuñu ci consensus ci dialogue bi.
Man consensus kan moo doon dialogue? Loolu day dialogue. Kan lañ dialogue la? Fan lañ jëlee consensus bi? Ñan ñoo ci d'accord ak ku ci bañ? Da ngay toog nii rek ñëw teg sa affaire naa da ngay, mais ñii respecte même pas les Sénégalais. Toi tu viens, tu proposes des trucs yoo xam moo tax askan wi jug jàkkaarloo yow.
Non, je veux dire si dialogue bi passé, opposition proposé woon nañu à ce que ñu réformer li nga xamante ni moo di article 80 bi.
Waaw.
Mais ñoom nee nañ amuñu ci finalement consensus.
Waaw, d'accord, ñoom dañu amuñu consensus.
Oui.
Ñàkk am consensus fu mu aju?
Pastef ñoom ñoo bañ, nee nañ.
Waaw, kon loolu koy consensus amu si. Ñoom koy dañoo taxaw fi ñu taxawoon rek, li fi nekkoon rek lañ nekk di def, parce que ñoom bi ñuy opposé dañoo taxawoon li opposition bi di def nii, ñoom moom lañ doon def. Ousmane Sonko mu publié woon ci boppam bind ne l'article 80 doit être banni, mais moom moo ko waxoon. Waaw, léegi yow mënoo ñëw toog ci man xamal laa mënul comprendre seen dialogue boobu. Yow lépp loo xam ne yaa ngi ko doon xeex, yow loolu ngay woote ne nañ ko waxtaanee, te yow li nga doon xeex moo tax ñu fal la, loolu loo ciy waxtaanee ci? Est-ce que dégg nga penn lay wax? C'est en réalité il respecte pas les Sénégalais quoi.
Maanaam da nga jàpp ni daal comme ñoo ko waxoon rek, ñu waroon ñëw rek appliquer la.
Moo tax ñu fal la.
Y avait pas à discuter.
Les promesses là moo tax ñu fal la. Li nga doon kaas moo tax ñu fal la di. Yow da nga doon kaas la moo tax ñu fal la, parce que dañu gis ni kii li muy wax nii lii mooy dëgg, moo tax ñu fal la. Ñu fal la, après tu viens naan lañ xam nga maanaam piège bi opposition bi njëkk a daanu ñu demoon ci dialogue bi mooy gars yi leen ñu waxtaanee li taxoon ngeen fal ma, te majorité bi fal la si yow ba jox la pouvoir bi, nga ne kaay la ñu waxtaanee ko waat. Li ñu ciy waxtaanaat mooy yow da ngay woo ñi ñi rek pour opinion internationale bi que ni démocratie bi nga jot a yàq yaa ngi koy jekk-jekkal, ñi ñi gis ne ah opinion internationale gis ne ah Sénégal dañu ngay waxtaan, nga mën a nax tëgg wëndeelu kii.
Ah waaye nag yow yaa fi yàgg wax ni réew dañ koy étudier.
Mais ba moom loolu ban moment la woon?
Bi ñu wax ëtt yëtoo, waxuma ëtt yëtoo li ñu waxtaan ba pare ak i ko ak i démocratique bi, yow li nga xam dañu ko proposé ba pare, ñi tax ñu fal la wax waxtaan ci loolu de, wax mu ñu waxtaan ci loolu de. Man bi may wax nañ waxtaan, xam ci la laa waxtaan. Ah. Sénégal dafa dund ci 2021 ba 2024, xoola fitna, pression, xat-xat, suñuy doom dee ci, ñu tëdd ci ay kaso, xale yu ndaw traumatisé wu ci, réew mi nekkoon ci fitna, ñu jóge juste ci corona ak fitna corona bi dal ci kaw loolu noonu. Est-ce que comprendre nga? Am njaay joxal jóob bi kenn, procureur diw, Adji Sarr, Sweet Beauté, Mame Mbaye Niang, problème, indil Sonko, jëlal Jomaay, jàppal Sénégal ñëpp nekk ci fitna, indil Macky Sall, déggal Marème Faye Sall, déggal diw, pression boo xam dëkk bi tey gendarmerie bugg nañ ko songu nii nangam, général Moussa Fall, fitna boobu noonu ñëpp la sonaloon. Yow ñëw nga toog ci pouvoir, Yàlla dimbali na la, lu nekk engagé ko, wax ko fi, toog nga ci pouvoir bi. Bu dee nit nga bu am tuuti cër ci Yàlla, ah, Yàlla dafa ne wala tafaraxu, ne bu leen taxalikoo mukk, da ngeen booloo. Yow léegi, mais yow wooteel, toog nga ci pouvoir bi, wóol ñëpp ñu toog, ñu def jéggalante. Man loolu laa doon woote de. Lu terewul ñu teg Sénégal fi ñu ko war a teg, ku nekk xam li nga def ba pare, bu ñu lay jégal ñu jégal, day tax nga xam sa bopp. Est-ce que dégg nga si ko bu baax? Dañ ma wax réforme laa doon wax de. Waxuma seen ñiy woot nit ñi di naxaate de, di nax nit ñi, tëdd ci seen i fonds politique, jëluñu benn engagement, di def lu leen neex ba pare ñëw taxaw naan dañuy woote. Dëkk bi instant yi bi mu cóolee ba nga xam ne cóol na ba tasaaroo, ñoo xam ne instant yi mënatuñ gérer, ci la ñuy soog a woote de. Ñu dem foog bon ñi nga xam ne xam nga dafa am société civile boo xamante ni ñoom régime bu nekk ci ay première année, deuxième année, duñu la wax dara, dañuy toog rek parce que ay nante lañ, dañuy bàyyi ba ngay waaj a daanu, boo desee ay 6 mois, un an, ñu jug di xataraayu ci presse yeeg yooyu. Dafa am ñu mel noonu, gars yi prennent jamais des engagements.
Ci société civile bi.
Bëri na si.
Comme ñan?
Mais du ma fi nekk di citer ay tur, mais juste pour wax la dafa am ñoo xam noonu lañ mel au fait, dafa am noonu lañ mel. Am na ñoo xam ne duñu ànd ak mu ko état, duñ ko def.
Alioune Tine noonu la mel. Alioune Tine moom mi ngi wax.
Du ma fi citer turu kenn, du ma citer turu kenn, mais en tout cas li ma la mën a xamal.
Moundiaye Cissé.
Bilaay walaay, du ma citer turu kenn benn.
Babacar Ba.
Leen daal naa la ko wax, man daal li ma gëm ah mooy réew mi su yeggee fii, bu ñu déggaloon nit ñi ca début ba, du agsi fii.
Babacar Ba moom tekkatu xel la, noonu lay def.
Da nga ko yëg quoi.
Dafa doy waar Babacar Ba, Front du Justiciable.
Mais ku baax la.
Bu jógee rek di garaa garaa di bind ay communiqué di tëmbal
ku baax la de, ku baax la. Il est bien si donc koy suivre, il est bien.
Ay kooku dafa kooku il n'est pas bien du tout.
Il est bien, il est bien.